Jërëjëf mbokk yi ak xaritu téléspectateurs yi nga xamante ni bii yéen a safoo ak di taamu di bàyyi xel télévision Thiès TV, ñu ngi leen di nuyu ci fi ñu baaxoo di leen nuyu, di amaat mbégte ak bànneex jàkkaarloo ak yéen gannaaw ba ñu santaate Yàlla, sant bu méngoo ko jëmoon ju màgg di sell jooju. Ñu ngi julliwaat ci sangu-sangu yi moom Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam, ñaanal suñu yaakaar Cheikhul Khadim Bala Maram Aïssa Sadio, màggal gi nga xamante ni moom la ñu dëgmal muy màggal 18 safar, suñu borom defal ñu tawféex, defal ñu mucc ba ñu yegg si ci ak jàmm ak salaam. La ñuy nuyoo kilifa diine yi ak kilifa aada yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci réew mi, fu ci waay mën a nekk rek ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la jàmm ak tawféex.
Ay ca kon mu ngi noonu rek mbokk yi xarit yi, comme ni ko Talla ji Fata waxee rek, noonu leen ñuy def rek daal di nuyu waa Thiès kaay ak li ko wër rek, gannaaw ba nga xamante ni ñun ñoo leen ko tàmmal rek naan leen seen spécial safar gi rek ba keroog ñuy wàccoog màggal gi. Tey nag ci jeudi bi nag ñëw nañ fas yéene àndaat ak yéen. Ay ca kon noonu lay def di nuyu ñi nga xamante boobu ba tey ci heure bu baax bi ñu ngi toog ay taal seeni écran fas yéene xaar li nga xam mooy spécial safar gi. Tey nag xam naa ne nag Talla ji Fata dama lay bàyyi nag ñu daal di nuyoo ba noppi rek sellal mbir mi rek daal di fas yéene jàkkaarloo suñu invité bi.
Jërëjëf Fatima, comme ni nga ko waxee, dañuy santaat Yàlla rek gannaaw ba mu ñu mayee tal ak fekkee ñu teewaat ci plateau bu mag bii di spécial safar, di nuyu mbooleem kilifa diine ak kilifa aada yi nga xamante ni bii ñoo ñuy safoo di ñu bàyyi xel. Waaye di la ñaanal suñu borom defal la jàmm ci liggéey bu rafet bi, di ko ñaanal mbooleem koo xamante ni bii yaa ngi ci biir kër gi di télévision Thiès TV. Nuyu nañu ñëpp, ziar ñëpp, bëggee ñëpp, jaajëfal ñëpp. Ci noonee ci la ñu amee gan goo xamante ni bii mooy soxna Abi, di takkat Seydina Mohamed boo xamante ni bii tax fakàlla moom bu sikkaree nga bëgg, bu jàngee xasida Cheikhul Khadim nga bëgg, mboolem lu mu mën a def rek da nga bëgg ngir li nga xamante ni noonu lay àndeek ñun.
Ayca kon mu ngi noonu, soxna Abi lañ am tey comme ni ko Talla ji Fata waxee rek. Ayca ba tax na noonu lay wax di ci woo waa Daaru Salaam, waa Cité Senghor, rawatina waa Guy Sombel, waa Medina Fall. Bu leen joppee feneen, toog leen ngeen xaar gannaaw ba nga xam ne dañoo am tuuti retard rek parce que suñu invité bi lañ doon xaar. Moo tax à chaque fois Talla ji Fata ñuy wax invité yi buñ ko amee nañu teel a ñëw, ñoom ñu xaar ñu fi, mooy gën a yenu maanaam sax ñoom ñuy ñëw di leen fi xaar. Boo léegi tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.
Jërëjëf ma ngoogu, ni ñuy doore tàkkusaan gi rek mooy ni ñu ko baaxoo di doore, noonu lañ ciy àndandoo ak yéen, ndax gannaaw ba yéen a taamu télévision Thiès TV, loolee rek moo tax bu waxtu wi jotee ñu taamu toog ngir ànd ak yéen bégal leen. Di nuyu ñi nga xamante ni bii ñooy kilifa yi ci réew mi, bu ñu ko tegee suñu nuyoo ci loxol Serigne Saliou Touré rek mel na ni nuyu nañu mboolem koo xamante ni bii yaa ngi fi teewal fi Cheikhul Khadim. Noonu lañ ciy ziare Serigne Habib Gaye muxaddamu Serigne Mansour boobu, mel na ni nuyoo nañu njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp. Waaye di nuyu suñu ay partenaires yi ñu gunge tey, ku ci mel ni waa Touba Menuiserie, waa kër Serigne Abdou Karim Mbacké, c'est Omar Fall nekk fële ci Medina Fall en face juma bu mag bi jàkkaarloog banque IMSEC bi, ñoom ñoo ñu gunge tey ci jotaay bi. Waaye tamit entreprise sopp Serigne Babacar Sy, c'est Modou Koumba, Modou Koumba moo ñu gunge moom tamit ci jotaay bi. Dañu ko baaxoo di ànd ak ñoom, di woo suñu ay annonceur waxtu wu leen sobee mën ngeen ñëw gunge télévision bi ci prix abordable la ñu leen di defal. Numéro téléphone yaa ngoogu, dinañ leen ko affiché léegi. Fatima, dama lay bàyyi rek en attendant ñu daal di dalal sunu gan, moom mi nga xamante ni mooy soxna Abi, nga nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoo ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan.
Ay ca kon sant sama ñaari waajur rek, di naan rek jufa ñoxo bàyyi Samba sama yaay gi dundal loo dund rek doyu, ndax yow sa dund am na njëriñ ci réew mi. Ay ca kon bisimilahi rahmaani rahim. Abi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Yaa ngi ci jàmm.
Jërëjëf, dinañ ñëwaat léegi.
Waaw.
Xam naa micro en attendant ñu gën ñu ko defaral rek. Mais Fatima.
Waaw.
Xam nga ngoon gi bu tolloo fii fi mu toll nii, waxuma la Thiès kaay, waaye lu ëpp ci ñi nga xam te ne ñoo nekk ci diaspora bi dañuy suivre suñu chaîne YouTube li nga xam te ne mooy Thiès TV télé gox bi. Te bu leen di fàtte di commentaire, ngeen di liker, ndax seen mbégte mooy suñu bànneex. Waaye li ngeen di bëgg rek loolu la ñuy àndandoo ak yéen.
Ay ca kon mu ngi noonu rek, li ngeen bëgg ci loolu la ñuy ànd ak yéen. Ba tax na rek dem leen fee ci Facebook, rawatina Instagram, waaye bu leen bàyyi benn yoon YouTube, ndax mu ngi fay daw direct rek. Gannaaw ba nga xamante fii ci Thiès télé bu ci nekk rek mu ngi koy seetaan fii ci Thiès TV, la première chaîne thiessoise. Comme ni ma koy waxee rek, Talla ji Fata, nee naa la Thiès TV ñoo leen di jox image bu leer, direct la ñuy dem ak yéen. Waaye nag voix bu leer fi nga ko mën a amee rek, ba loo wax rek ñëpp daal di koy dégg. Ay ca kon ba tax na ki nga xam ne dañ koy invité tamit ñu koy seetaan dañuy daal di bég ci moom.
Soxna Abi, bu dee micro bi baax na, ñu bàyyi la rek nga nuyoowaat ak ñi nga xamante ni ñoo toog di seetaan.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna waliyallah.
Ay ca mu ngi noonu rek, soxna Abi, nga jéggal ñu tuuti ñu ñëw ci yow. Waaw, xam naa dañ lay defaraatal sa kii bi bu baax, ndax su ko defee jokkoo bi mën a leer bu baax a baax, Talla ji Fata.
Jërëjëf, macha Allah Fatima, comme ni nga ko waxee rek, waaye bu yoon jeexul rek waaxu si du mus a jeex. Suñu ay téléspectateur, waxtu wi ñu ngi bëgg, ñoom ñëpp commencé nañu jàpp, ñoo ngay ca sañse ba nag laaw la cat sañse yi nag. Xam nga ñun bu ñu toogee ci télévision bi rek, Yàlla dogal ñuy borom ñaari génération yi, dañuy bëgg lépp lu ñuy def mu baax, daal di tegu ci temps ak ci temps ak tëj temps. Mais kii ma gunge tey ci sañse bi mooy ñi ma baaxoo di gunge, waa Ndindi Couture.
Ñawal na la.
Fallou Dieng moo fi jaar. Xam nga man dama bëgg yu baax yu am classe yi nii, yu murite yi nii, tubaab fakàlla. Moom moo fi jaar, ma nga fële ci ay dina Fall succursale la, ma nga fële ca Parcelle.
Ndeysaan. Ay ca man nag moom ñi génn ci sañse bi ñoom ñenn lañ rek, mën naan dama naan rek fans club groupe Sista Fatima. Nee naa la chaque fois dañuy jàpp ci combat bi, dañuy jékki-jékki rek indi yu rafet rek daal ma ko jox li ñu ma ko joxoon depuis le 28 avril ba le passé. Ay ca kon mi ngi noonu, ma àndoon ceek waa Thiès TV. Ay ca Abi, ñu ngi lay dalal di la nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Amina. Di wax onge billah bismillah inna waliyallah, barkeb borom Touba, barkeb borom Touba, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Maa ngi ziar ñëpp di leen nuyu.
Ay ca kon nee na mu ngi ziar ñëpp du leen nuyu rek, ba tax na rek abi kii abi faaw nga nuyoo waat, ndax fu mu nekk nii ñi nga xamante ne ñoom am nañ retard, toog nañ di la xaar, ndax tey gannaaw ba nga xam na ni soxna Abi tey lañu invité suñu plateau bi, faaw nga nuyu leen tamit daal di jéggalu.
Waaw, maa ngi tuubaat bu baax a baax di jéggalu. Li waral guddee gi, damaa yenn wal fajiri bu kees, ñu ma invité woon ci suba gi, loolu waral ma guddee. Waaye maa ngi tuubaat bu baax di jéggalu soppe yëpp, ndax xam naa ne ñu ngi may xaar. Waaw, am na ñu ma woo sànq naa ma toog nañ te 3 heures di la xaar. Kon maa ngi tuub bu baax a baax di jéggalu.
Ay ca kon Talla ji Fata mu ngi noonu.
Macha Allah, mi ngi noonu, wax na dëgg taax fakàlla. Ñu nuyu ci bu baax a baax a baax a baax suñu yaay, suñu xarit. Nee na mi ngi seetaan jotaay bi, sa soppe la, soxna Ndey Ngom, yaay Faal bu mag boobu, kor bàcc mbay mu baax mi, yaayu maam Bousso, sama jarbaat boobu, surtout jéeri ngoone maa lobe samba bi ku li ma ci sigi ndaat ma Faali kumba ndaama tëx mi, kooku ay maamam balaa dégg fukki bal ak ñaar ñu tuy. Soxna Ndey Ngom, maa ngi lay ziar baax, yaay Faal bu mag bi, ku baax la, ku gën. Ayca ayca ayca, kon en attendant rek ñu daal di ñëwaat ba tey Fatima, ñu nuy soppe yi àndandoo ko ñun, ku ci mel ni sunu yaay Dieng Mbeng, madame Fall, kor papa Ibra Fall, yaayu Mouhamed Al Bachir, surtout Tachir Moubarak Gay bi neex a fekk parcelle, maa ngi koy bégee di ko ndokkeel bu baax, di ndokkeel également bu baax a baax a baax président Omar Badiane, sama baay boobu, moom la ñu dénk Ulay Sow mu baax ma, yaayu Cheikh, maa ngi lay ziar sama baay boobu Fatima.
Ayca man sama jeeg yu baax yi nekk foofu ca R100, rawatina foofu ca Daaru Salaam, fa mu nuyu leen, ñoo may ceeba ceeb yu baax yooyu, di ma defal xeetu domada yooyu, macha Allah, Aïda ak ki nga xam mooy Anta, madame Diagne ak madame Badji, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Waaye Fatou Kiné Diop, chéri Mon Ndiaye borom Turquie, maa ngi lay nuyu. Waaye di nuyu sama tante yaay Sow borom Paris la France bu baax a baax, rawatina sama nijaay colonel Diop ak ki nga xam mooy nijaay Adama ak nijaay ki nga xam mooy nijaay Malick Diouf ak Pape Sarr fële ca Daaru Salaam, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Bijou madame Sarr ak ki nga xam mooy Bintu madame Sarr, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax foofu ca Daaru Salaam.
Jërëjëf, ma ngoogu ñu ndokkeel ci sunu mag la moom, sunu xarit, soppe Serigne Fallou Mbacke bu mag bi, soxna Khady Ndiaye mu Serigne Fallou, yaayu maam Bousso, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, yaayu Ndey Assou, yaayu Ayda Mbodj, di ci ndokkeel nee na Ndiaye sama bete bete boobu, ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaar bu baax a baax soxna Ayda Fall mu Serigne Fallou, Séri Talla Ndiaye, ñu ngi koy souhaiter heureux ménage, di ñaan Yàlla sëy bi barkeel, Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawfeex ci barke Serigne Fallou yaakaaram jooju moom tamit. Waaye ñu ngi nuyu ñëpp Fatima, di bëggee ñëpp, dañoo dëgmal màggalu Cheikhul Khadim gi, te boo nee safar sa xel dafay dem ci télévision bi, ndax mbooleem loo xamante ni bi rëccoon nañu ci mbedd yi ni ñu ko daan defee. Ren nag télévision bi may leen opportunité wu ngeen mën a toog ci seen i biiri kër di ko dund en exclusivité et en intégralité, ànd ceeg sunu ay invité yoo xam nag bu ñu sikaree nga bég, bu ñu wayee nga bég. Dama lay bàyyi rek nga andiwaat ko moom soxna Abi, mu ànd ak ñun bégal réew mi, ndax réew mépp ngi toog di ko xaar.
Aïcha, kon ni ma la ko waxee, man Fatima, ku ne xam na ni man ambiance laay wër rek, voix bu baax rek te wóor rek, fu ma ko gisee rek damay daal di kontaan. Aïcha, kon soxna Abi, dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo rek, def ambiance rek, jàkkaarloog waa Thiès kaay ak li ko wër.
Bamba la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Bamba la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
Ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Sayyiduna Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. May sa biige Kumba Faal, Sëyu maam Sey Njaay, dabay maam Seynabu Njaay. Sëyu maam Sey Njaay, dabay maam Seynabu Njaay. Cheikh Ibra Faal yaay genn waay, Omar Faal Seer Njaay. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mamadu Rasulullah. 18 safar egsi na, 18 safar egsi na, Sëriñ Bamba woote na. Ana soppey borom Tuuba, ana soppey borom Tuuba, ana soppey Xaadim Rasulallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw waaw, l'islam ji sànku jëna woon, Bamba ko daab ci biiri noon. Benn sëriñ moo fi ne woon, moo di bàyyi Sëriñ Saaliw. L'islam ji sànku jëna woon, Bamba ko daab ci biiri noon. Benn sëriñ moo fi ne woon, moo di bàyyi Sëriñ Saaliw. Sëriñ Bamba moom de yoonam ajuwul ci xeet, kooku moo di Sëriñ Bamba. Sëriñ Bamba moom de yoonam ajuwul ci xeet, kooku moo di Sëriñ Bamba. Sëriñ Bamba moom de yoonam ajuwul ci xeet, kooku moo di Sëriñ Bamba. Sëriñ Bamba moom de yoonam ajuwul ci xeet, kooku moo di Sëriñ Bamba. Ay Sëriñ Saaliw yaa di borom leer, kooku moo di Sëriñ Bamba. Ay Sëriñ Saaliw yaa di borom leer, kooku moo di Sëriñ Bamba. Ay Sëriñ Soyibo yaa di borom leer, kooku moo di Sëriñ Bamba. Ay Sëriñ Abdoulaye yaa di borom leer, kooku moo di Sëriñ Bamba. Ay Sëriñ Murtala yaa di borom
Bamba, Bamba nga Tuuba ci Bamba ilala ma de yéemu naa ci Bamba, Bamba, Bamba nga Tuuba. Jërëjëf Bamba nga Tuuba, Rabbil alamin, jërëjëf Bamba nga Tuuba. Woote naa ci Bamba, moom de woote naa ci Bamba, Bamba nga Tuuba.
Magal gi ñëw na.